94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar, di siyaare mboolem kuy toppal 94 Walf Sénégal, seen analyse chronique yoo xam ne dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax te di leen siyaar. Way leen di abonné, di partager, di sem, di commentaire. Ahlan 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 wa sahlan, marhaba bikum fi 94 Walf Sénégal. Cheikh Bassirou Gueye ak Madiambal Diagne, gars yi nee na ñoom ñaar ñoo ci gën a ëppal. Est-ce que du ñoom ñaar rek lañ singali? Mais gars yi ëppal bari nañ de. Ñu jox leen ay ndombal tànk, jox leen ay poste, ne leen liggéeyal leen réew mi, ngeen di liggéeyal seen i poste, seen bopp. Waaye dina leen coûter cher de. Waaye man li ma ciy jaaxal, sénégalais yi tamit dafa am lu ñuy laaj. Cheikh Bassirou Gueye mii nga xam ne moom mooy njiital OFNAC, voilà, léegi rapport yi nga xam da ko war a jox président, moom ba bosam dina ci bokk, moom da la sénégalais yi laaj. Voilà, sénégalais yi daal loolu la ñuy laaj. Bassirou Gueye, maanaam boo dajalee rapport yi ba dem war ko yut président de la république, comme ma yaa koy jox, comme ma keneen ak koy jox, ndax sa bos dina ci bokk? Ndax gars yi kat jàpp nañ ne yow it moom ci rapport yi nga war a bokk. Ci ay Sénégal, Sénégal daal ngi nii rek. Voilà, moom ci rapport yi la bokk ba pare, moom mooy njiiti OFNAC. Ah, dina doy waar de. Voilà, xam naan daal liñ naan moom fi mu toll nii taxaw temm lañ def. Voilà, du ñoom Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye de, ñoom am nañ ceeb, am nañ diwlin. Ñoom loo ñoom problème bi du foofu ci ñoom, déedéet. Problème bi sénégalais yi la. Waaw, sénégalais yi lañ bëgg a dimbali. Voilà, ceeb beeg diwlin geeg soble beeg yooyu yëpp dafa seer, te daanaka tabaski gi ñëw, te gars yi dañoo taxaw temm. Voilà, comme dañoo taxaw temm nag, yéen it faaw ñu taxawu leen, faaw ñu taxawu leen nag vraiment. Waaw, xam nga bu dee Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye moom amuñu problème boobu, moom ñoom mosuñoo am problème boobu, ndax daanaka mën naa ne ñoom li leen tax a toog fii tey mooy xettali Sénégal, jàppale Sénégal. Voilà, comme dund gi ba léegi mi ngi cher, gis nañ nag ay yenn yenn nit, voilà, gis nañ ay benn benn nit di génn, voilà, di commencé di wax naan voilà mu waaw, ku ci mel ne sëñ Mbacke Ndiaye ñu ngi ko dégg. Man daal wax dëgg Yàlla, bu ma sañoon yéen ngeen noppi quoi, parce que wax dëgg Yàlla yéen amul leen dara lu ngeen di wax sénégalais yi, ndax yéen a fi njëkk a nekk ci gouvernement, wàcc ngeen ci gouvernement, kenn xamut entreprise bu ngeen fi mën a teg quoi, nit ñi di ci liggéey quoi. Voilà, kon yéen lan ngeen ñuy wax lan? Maanaam daal lu dul rek ngeen daas seen làmmañ di fas yéene xaar di wax di orienté wu ngir ñu mën leen a woo ngir ay technicien ngeen. Non, dem leen toog rek à côté. Voilà, ñun xam nañ leen ay ci système ngeen di dox. Voilà, kenn soxlawu leen ay conseil moom yaakaar naa ne gouvernement bi am nañ ko ba doy sëkk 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 sëkk. Voilà, leen naan boroxlu mënta am kan noppi leen. Voilà, réew mi fu mu toll rek yéena, ndax yéena fi njëkkoon ñii fi nekk tey. Voilà, te fexe ngeen ba dugg ci gouvernement yi yëpp, waaye bii moom moo leen di tax, ndax ñun ñoo leen tuddul bàyyi, parce que da ngeen di yàq sunu réew ba pare di ñun ñu xool solution bu nu régler affaire dund gi, parce que yéen seen dund, voilà, yéen a ngi lekk, yéen a ngi naan, waaye am na ñoo xam ne lekkuñu naanuñu, te ku nekk xam ne ni tabaski gaa ngi ñëw, te ñii dañoo taxaw temm pour voilà ñoom Ousmane Sonko taxaw ci mbiri ñii, parce que ñii mënuñoo waabale suñu alal ji ba pare bëgg ñoo voilà teg fitna munta ne. Voilà, kon képp kuy wax na nga xam ne li ngay wax yow la concerné, mais nit ñi moom duñ la bàyyi benn yoon. Voilà, gars yi moom duñ la bàyyi benn yoon. Voilà, ndax xam nañ leen, ràññee nañ leen bu baax a baax, identifié nañ leen, kan koy amut problème.